أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, ginnaaw ba nu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëw ci seet si kilifa gu tedd goo xam ne sëriñ la ci ni ñu xamee sëriñ, di doomi soxna, waaye dolli ci di boroom xam-xam, di ab jàngkat, di Sëriñ Moustapha Diop Kokki, di sunu wayjur, ndax jàngandoo na ak sunu wayjur ca Keer, Sëriñ Sill, waaye tamit di suñu ustaaz, jàngal nu, ñu jaar ci ay loxoom ba Yàlla dogal ñu jàngi dellu si, wóotu leen ci liggéey bi, jàppale leen ci. Kon jàpp naa ne gan gu nu xam la, waaye tamit gan gu Alxadimiya xam lool, muy site internet bi di Alxadimiya. Kon tey moom la ñu fas yéene àndal waxtaan wi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Waaye nag waxtaan wi, tomb bi ñu fas yéene ànd ak moom mooy li ñuy wax almuridu saalik, mooy murid bu sóobu ci yoonu tasawuf, yoonu gaaña, yoonu mag ña. Mu mel ne dañ ko def ay laaj yu bari, ay tasaawulaat yu bare bari, yooye ca la ñuy jéem a tontu incha allahu taala, ba pare dëppale ko jamono. Mu mel ne tasawuf ba ca téere ya, nan la ñuy mën a def ba jariñoo ko, ki sóobu wan yoon lay jaar, murit ci boppam, ndax nee nañ muridu saalik, murit ci boppam mooy lan, saalik ci boppam mooy lan. Léeg-léeg mu nekk murakkab idaafi wala mubtada xabar. Ba tey melokaani murit yooyu ñuy wax sifaatu saadiqil muridin, melokaan yooyu ci ban taalibe moo ko war a melowoo, ak ban sëriñ moom la taalibe bi war a jëfandikoo melokaan yooyu ca moom. Murit bi nan lay nekkee saadiq, nan lay nekkee saalik, ndax ci wird la koy jaare wala déet, mën na koo nekk ci lu dul wird. Lan moo séparé diggante murit ak marit? Murit saalik buñ ko waxeet am na lu muqaabalal muy maj suub, te mu mel ne bari na gone yoo xam ne fi mu tollu doxinu maj suub la ñuy dox ci yoon wi. Kon loola tamit bëgg nañ ci ay teqantal. Lan mooy gaawal ab dox ci yoonu Yàlla? Saalik bi bu xasee sóobu tasawuf, lan mooy gaawal ab doxam? Mu mel ne tomb yooyu bokk na ci yi nu fas yéene siq ak moom incha allah. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay jox nga nuyoo, waaye nuyoo bi waxtu wi li mu xat moo tax xam naa ne dañu koy booleeg laaj bu njëkk bi rek. Boo nuyoo ba pare, bëgg nañoo xam ñaari baat yi, benn bu ci nekk murit ak saalik, ba pare ñuy door a dugg ci laaj yi incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab liya warzuqni kun al-aana dayqi asil ajilan bil bishri ma'a madadin hatta uqima li diinillahi arkana yassir ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara wa tutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaa'u bila musharikin li mashkwana ajib wa salli bismi ala sanadi Muhammadin wa tafil fiqh. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Waa Alxadimiya, sëñ Mamour Touré ak sëñ Mbakke Mbegere mi nga xam ne moo ko yor, ak sëñ Masamba Sylla mi nga xam ne mooy féetewoo jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu te tey jiital ci nuyu bi ki tooge jotaay bi sëñ bi, te mooy sëñ Muntaxa. Di ñaan Yàlla mu boole ñu ñun ñëpp, guddal suñuy fan, wéral suñuy cër, wéral suñuy xol, leeral suñuy ruux, ba liñ bëgg am ci Yàlla mooy yëg ko, xam ko, mu wóor ci noonu bala ñoo faatu Yàlla sarax ñu ko.
Kon xam naa kon màggal gi tey la bis bu njëkk bi ci safar nee ñu tey la bis bu njëkk bi ci safar muy alxames ci kon safara ngoog safarul xuruj, safarul xuruj muy weer wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa génnoon ngir liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne li mu bëggoon lépp nee na mënu ko na am lu may ci tukki bi. Ne ko Cheikh Amadou Bachir di waxee ca Tabaski la wax wala Kori koo xam ne ba ñu xëccoo ab dërëm fii ci Touba, sëñ bi tàng jër ne danaa ko lal foo xamante ne kenn du ma fa fekk. Ndekete booba nee na ma ngay juji booba tukki bi. Kon safarul xuruj ngoog, safarul xaraaj it xam naa moom la, ndax Sëñ Tuubaa moom safarul xuruj bi moom lay màggal, coono ya lay màggal, waaye màggalul xéewal yi. Ndax la ma waxoon ne Sëñ Basiir waxoon ci Minan ne Muxaddamatul Xidma ba mu noppee ne dane ni'matun fii tey niqma la, xéewal la goo xam ne dañ koo këmbkaayal tuskare. Moo tax Muxaddamatul Xidma sama rakk ju ñuy wax Nuuru Sëñ Saaliw ne woon na ko matul di baril, ndax dana feeñ ci waxeef na ne dana feeñ ci nit nga xamante ne day mel ne sax njëlbeenu xasida ga contrat boobu billaahi joojee. Kon ku jàng xasi maanaam léegi xasida ga ni nga tuddee xasida rek aada yi murid yi ku koy jàng kon bañ koo jàngale gën a wóor, ndax contrat ba boo ko signé jombul kon xéewal yi ñëw ci këmbkaayul tuskare lañ koy def. Kon laaj bi moo doon murid bi nga wax murid salik, murid wasful muridi tarkul iraada. Murid moom mooy ko bàyyi ak nameel gudul nameelu Yàlla li wa ci man yafalu ma arada, nga xamante ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu. Kooku kon moom koo xam ne daa bàyyi lépp tànn Yàlla dana am la mu bëgg, kon kookuy murid. Waaye nañ indi waxi Sëñ Basiiru ja ca Minan lu am solo. Sànq soo demee wax naa ma waaw soo da ngi may wax sànq naa ci naa ma Cheikh Rafal ja mat naa leeral. Sëñ Basiiru nee na Cheikh Rafal ko nettali jëbbalom nga muy te texte bu ama am njëriñ ci noonu. Cheikh Rafal nee na ko ba ma ñëwee ci sëñ bi dama ne ko man day dara génnewuma sama kër lu may sëriñ boo xam ne su ma ne ko jàkk leerug Yàlla gi dana ma faral niteem ga, su ma gisutoon sax lu may bàmmeelam ba rek dana ma doy ma mën a am ci moom la ma bëgg. Sëñ bi di ko yow de dafa mel ne kon maag yow dañoo niroo pas-pas, ndax man day su doon fekk mu fi woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye fekk naa fi suuf si mu wér ma ne ma kat ci la doon dox, biddiw yii ma mu wér ma ne moom la doon xool, kon sama yitte ci moom dana ma may ci moom li ma bëgg. Kon daa mel ni kon Cheikh Fall kon daa ñëw ne moom damaa bëgg nangam, laaj la ne man day dox naa ba jàpp ne yow mii moom nga, ndax yow médecin bët nga wala médecin xol nga, man de sama xol moo am jafe-jafe, ma bëggoon médecin xol, ñu ne man ñu tegtal ma la. Engagement bi maa bi nag kon mooy su ma la fekkatoon it fekk fi sa ka la fi wutu képp it la nga bëgg kon jàpp naa ne danaa ko am. Kon sëñ bi kon moom daal di d'accord ci ne moom médecin xol la, d'accord ci ne mooy professeur bi nga xam ne moo jiitee barab ba. Kon moom it daal koy ci wan ne ko ah man kat may ba may jàng kat su ma fekkutoon professeur ba sax waaye fekk naa fa ka ko doon jàppale képp la nga bëgg ci xam-xam bi danaa ko am. Foofu kon leer na xanaa, foofu mu leer na kon. Kon léegi Cheikh Fall moomu murit bu doon Cheikh Fall, murit moom Cheikh Fall dong lay doon, bu doonee Cheikh Fall dem fekk am sëñ Bamba, murit ba dana am la mu bëgg. Waaye ndax mu Am Seera Faal amati na, ndax am Sëñ Bamba amati na. Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud dama koy laaj, ku ko fonk laa, dama koy laaj ay laaj, jublu ci ay mbir. Nga laaj ko ne ko Seexu naa mag ña ma xamoon njaareem anañu? Mu ne ma dem nañ. Ma ne ko ah, ndax ñoom mënatuñoo dikkaat? Mu ne ma déedéet. Mu ne ma Sëñ Tuubaa ma leen pikiroon dem na, te pikir mënut a pikire, faaw dañ koy fob di ci pikire. Kon loolu kon tënk na kon wax ji ne kon kat Seex Faal dem na, Sëñ Tuubaa dem. Seex Faal ay murit ba, Sëñ Tuubaa sëñ ba. Léegi gi nag képp koo xam ne dangaa jóg ne dangay wuuti Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na wa man tajarrada li xidmatil jalil qabla taallumin fa xumrun la nabil. Képp koo xam ne dangaa jóg ne dangay sóobu ngir xuus jëm ci Yàlla te xamoo dara, kooku dof la. Fa xumrun dof la moom, la nabil amutum xel. Ndax ki képp koo xamante ne dangaa suubu ngir ma, war ngaa xam ne waman bi mahi tasawufin nasal bi xeyri musaaxabati seexin xat kamul fi ne yaxuudu fii baxri rada. Képp ku sóobu ngir ma ne dangaa jëm ci Yàlla lëgg-lëggi yoon wa te àndoo ko ko xam, kooka moom dana xuus ci géej gi alkande. Kon léegi murit bi mooy Seera Faal, kooku it saalik la, nga xam ne daa ñëw ci kum jàpp ne xam na dara, kookoy nangu engagement ci ne xam na dara, ñu ànd. Sëñ bi nag te tegaloon loolu na ko ne ko na kon na nga wogosu, bul soxla ci àdduna am mbaar sax, bul ko soxla. Kon Sëñ Tuubaa kon léegi engagement bi kon nangu na ne moom léegi mën na dara, nangu na ne kum jàpp ci loxoom dana mën a dem. Waaw, foofu lu am solo foofu sama Samba te tënk fi tuuti rek. Sëñ Tuubaa moom loolu kañ la woon? 1301 2 la woon ca Mbàkke Kajoor. Ki man lii, sëñ bi man lii, man a def engagement bii, man naa la yóbbu jéggi la géej ju océan bi. Kooku sëñ bi ndax kuy soog a tàmbali la doon bool bool bu minul am ndox dem Ndakaaru di jàng fii, yaakaar naa xanaa doon ko xanaa de. Kon la kon ab tontu la kon ba xam kon sëñ bi kon yoon wi kon kañ la juddu. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Man nag foofu rek moom taxawaay boobu rek am naa fi laaj. Kon daal li nga ciy déggee mooy muritu saalik moom faaw mu ànd ak sëñ bu xam yoon wi, te yoon wam koy teg mu nangu caa jaar, te dana jiital xam sharia ak lu bari, xam xaqiqa, maanaam xam fiq, tawxiid, xam lu bare bari door a sóobu. Saalik dafa mel ne loolu mënu caa ñàkk. Waaye léegi nag li xew nga xam ne da ngay gis gone goo xam ne waxtu wam war a dalee alxuraan ca la gàddu jukki xasidaam yu bari yu rëy rëy, comme ni nga ko waxee ci muxaddimatu xidma, nga xam ne njalbeen gi ni'ma fii tayyi niqma jooju nga wax. Sooy jàngaale billaahi alladi ja ngiñ loolu nga xam ne da ngay mel ne kuy jaayanteeg yonent bi, boo muy tut mën naa am bala ngaa jot ci xéewal gi Daj coono.
coono.
Léegi nag gone gi nga xam ne nag léegi ci waxuma la jàng xam-xamu sharia, waaye ci alxuraan sax la toll. Jàng alxuraan mu tëb ko, dikk gàddu xasidaam yu toll noonu yu bari lool, di durus rek, nga xam ne foo ko fekk rek daanaka ma ngay jël yoonu mag ña. Te dafay mel ne tasawuf li ma ci gis dëgg li ñuy wax tabattul, maanaam insilaag, soobu dëgg-dëgg. Damay gis ne bu njëkk lu ci ëpp gaa yi ci 40 at wala ci lu ko jege ci lañ ko daan defee. Nga xam ne àdduna dafay mel ne ay maraaxil la. Gone gi bu tollee ci jàng alxuraan warut def dara lu may jàng alxuraan. Su ca paree jàng xam-xam ba xam-xam bi leer ci boppam. Te waa tasawuf dañuy wax ne soobu moom kenn waru ko def te xamoo sariya ba pare. Léegi nag li xew moom dafay mel ne safaan ba lay doon. Maanaam ci sak ngone nga xam ne fa nga war a jànge alxuraan fa ngay tàmbalee daanaka, te doo yaroo ci loxoy ab yarekat. Te waa tasawuf moom dañ ne kenn mënta soobu tasawuf def insilaak te jaaroo ci loxoy ab yarekat bu mat sëkk te xam yoon wa.
Léegi moom dafay mel ne yoonu mëcc soob la ñuy jaar. Waaw, bu ma paree sax dinaa dikk ci leeral ñu lan mooy mëcc soob dëgg-dëgg, waaye dafay mel ne safaan ba la ñuy def, dikk rek doo amub sëriñ, yow jël say xasaayit yu bari wala say wird, sa tur Yàlla yoo xam ne ca ngay jaar pour bëgg a yéeg. Su ko defee waxtu wa nga war a jàng, waxtu woowu moom doo ko jàng, waxtu wa nga war a liggéey doo ko liggéey, léegi rek soobu dem. Ndax noonu dëgg-dëgg noonu la ko mag ñi doon defeem déet?
Waaw kay, sëñ Masamba, waaw. Maanaam xam nga ginnaaw noonu yëf yi léegi mag ñi dem nañ, naaw nañ, noonu ko suñu Cheikh na waxee, naaw nañ, dem na moom. Li fi def mooy altoppe. Yàlla dogal na it nun binduñu fiqu tariqa. Waaw, fiqu wird wi ci Omda bind naa ko fa, bëgg naa ko génne mu doon ab téere bu ndaw, fiqul wird. Waaye fiqu tariqa ku di murit la, lu la ciy dugal, lu la ciy génne, looy def, ñun amuñu ko. Waaw, loolu nag du Sëñ Tuubaa, nun ñoo ko war a génne ci ay mbindam. Waaye nag suñ kilifa yi jombul ñoom, xam naa seen xel aggu ca. Mbooloo mi dañuy wër nii rek moom di dox. Sëñ Tuubaa dañoo dénkoon laa taf'alu shay'an bi ghayri idn fal idnu shartun fi qabuli shay'in. Bul def dara te amoo ndigal. Léegi waa ji day dem jënd xasidaam yu bari di jàng rek. Isa gi nee na ma Cheikh Ahmadou Miskine nee na ko moom booba di ko wax ma wax ma xidma, mu ne ko yii loolu yi wóorut, ne ko moom jaawatu kese lay jàng kese, ëpp sëriñ ma ko joxoon, Sëñ Tuubaa ko joxoon. Fi toll man mii genn xasida rek lay dappetoo bis bu set, genn xasida rabbi bi maa yashrahu, sëñ Saliou ma ko joxoon ndigal, ne ma lu ci nekk ci ay leer ak secret Yàlla na ko sunu Borom defal. Digal na ko, di dama digal naa la ko, digal naa ko, digal naa ko ba mu ñetti yoon. Lu ci nekk ci secret ak leer Yàlla na ko sunu Borom defal. Moom kese lay jàng, mooy sama sàll. Man nag loolu laa xam, ginnaaw bayit bi moom leer na. Bu tasawuf jëpp it noonu la. Nuuru sama rakk nee na nekk xel comme la wax wala njurul. Sëñ Saaliw ñëw fekk fa ñu takk fa nii ay néeg, ña ma toog ci ñëwaan gi naan di junju, ñu ne ko kii de ko def, mu daal di dagg wedd wi, daal ne ko, daal ne ko, daal ne waaw, daal ne ko nii, mu ne ko man de damaa toog aw ma lu ma def, wolof yaa nag juunu. Sëñ bi ne ko moo ne toogoon ci ndigal de moo gënoon. Kon moom te soxla lañ ci xam mooy looy def am ci ndigal. Bala ko nit a xamoon, dañ koo jox ay bagages yu mu xamoon ba noppi def ko ba sonn gisu ci dara, am ku ci am ndigal, moo xam ndigalul jóge ci Yàlla la wala mu jóge ci ab jaam bu jóge ci Yàlla, mu jox ko ko. Su ko defee day daal di gis lu mu gisutoon, xam lu mu xamutoon. Kon moom ndigal moom ci tasawuf moom mooy yoon wa. Ñooñu nag sëñ boobu diw sàngam góor googu dëkk damay bañ a tudd tur wa ca Saalum, am 75 at, laajub sëriñam werd maaxuus nanguwul. Ba man mii la mujj laaj ma jox ko ko. Ab xale ñëw na fii ne ma laaj na sëriñam werd maaxuus, sëriñ ba bañ, tere ko ko. Ba yëmu ci de, da koo tere. Mu ñëw fii ma jox ko ko. Léegi nag gone yi nag seen yëngu yu bu bare bi fu ne fu ne ñu dóor fa seen bopp it nag kilifa yi kon ñooma. Kilifa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa dina teg ci kanam mbooloo mi ngir ñu baddali leen, lijjanti leen. Su Sëñ Tuubaa lu mu dénkoon Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha dafa yónnee woon ndaw ci sëñ bi ne ko dama bëgg tukki ci kër gi, mooy dugg xalwa. Sëñ bi ne ko ma laaj ko boromam, dugg ci biir génn ne ko boromam nee na defal na leen ko ci ngeen baddili mbooloo mi, baddili mbooloo mi. Daal ni belli leen xar kanam yi, lay tee ñu yokkat maa koy def ca xol ya. Yàlla de sunu borom mooy wax. Sëñ Moustapha Jatara wax na ko bis, Moustapha yow jàng falsafa ba noppi, yow bu ñu ne Sëñ Tuubaa rek ci nga fàtte la nga jàngoon. Man di ko xese bii ne ko sëñ ba de. Sëñ ba de. Sëñ ba de. Ah, waaw, kon mel ne kon xam naa
Waaw, mel na ne waaw, leer na, waaye li ma ci bëgg a laajaat dëgg mooy murid saadix saalik, maanaam ci yoonu murid nan lay nekk saalik? Ndax day nekk saalik insilaak jaare ko ci wird maaxus wi, wala nekk kër sëriñam mu di ko liggéeyloo rek, wala mu jébbalu ci ab sëriñ dem këram nekk ci boppam di liggéey, saa yu addiyee joxe mu dikk joxe addiyee demaat, même bu ko sëriñam joxul dara, nga xam ne tegul ci loxoom wird maaxus, tegul ci loxoom dara, nga xam ne daal waxtu wu nekk day bu ñu dajale addiyee mu dajale comme ni mu xewee léegi, nga xam ne kër gu nekk dañuy laaj dara, ñu laaj la nga joxe rek jeex na. Waaw, boo dikkee daal toog 6 weer wala at dikk nuyu sëñ bi joxe dara ñu tiflil la nga jóg dem. Ndax dëgg-dëgg ak murid saalik noonu la war a mel?
Si Samba, murid saadiq yi dafa ne baat saadiq du xelmet naa ko ci wax ji. Baat bu ma mat a leeral la. Murid saadiq. Sëñ Mbakke Madina ba mu jógee ca alxuraan ja moo ko sëñ Cheikh Gaïndé Fatma si son soi yónni leen dem leen ci seen maam ju tedd ja njaaree mu ñaar leen. Mu dem noonu ba demee ba dikk. Waaw, foofu sax am na solo moom it, bañ demee sëñ bi tariloo leen Luqmaan, tariloo ko sëñ Mbakke Madina Luqmaan mu tari ko ba ca laa tushrik billah, sëñ bi taxawloo ko ja bul bokkale. Sama bàyyi ne ma di junj loolu tawxiid ji. Nee na sëñ bi neen di digal naa leen ngeen di jàng alxuraan ba mu saf sàpp ci seen yàpp yaram yi, ndax man de lu mu am ci alxuraan la ko amee. Bañ dikkee Cheikh Moustapha digal sëñ Mbakke Madina ak sëñ Cheikh ne leen digal naa leen ngeen di ko wàccee ci bis bi. Sëñ Mbakke Madina ne xam naa sëñ Cheikh amul jot gi, su ma xëyee wàcceel sama bopp, su ngoonee mu wàcceel ko. Cheikh Moustapha daal ne sëñ Mbakke Madina demal ci sa maam sëñ daam mu ñaar la. Du sëñ daam bi ci sama bàyyi nee na bi ñuy ñëw booba ñu ngi jiitle ak seex buy tëggoo. Sëñ daam a ngi ci tookër bi di bàgg tàng jër ba agsi, mu ne ko sëriñ mbaadu yaa ànd ak tëgg mi? Mu ne ko déedéet, damaa jiitleeg seex buy tëggu. Xam nga kon mbir yi kon mel ne kon booba kon la tàmbalee xorom sëñ daam a ngi kon. Nee na mu ne ko ah, mu ne ko sëriñ boo doon am ngooñ de may sam saarit yax yow yi nga xam ne ca ngooñ ma nag yow mënuñu ko laal wala xar ya. Mu ne ko te man de sama am seedaloon na ma ne murid saadix nga. Ne ko murid saadix nag mooy koo xam ne mën naa dërale diggante ñaari géej yu mag yi, océan yi, sapp ko sapp ko di ko xool di xam la ca ne. Su bis pencee mën naa dërale diggante àjjana ak sawara, ku ñu àtte ba nar koo dugal safaan ba mu dindi ko. Kon murid saadix kon loolu kon moom bay bu ñu teg ko fee loolu moom kon moom teg ko fee kon moom. Di kooku moom bokkut, kooku bokkut kooku.
Léegi saalik moom mooy lan moom?
Salik mooy mutasawwif, koo xam ne dangaa seen sëñ daam taarixam ba yéem la nga bëgg a mel ni moom, nga daw ne dama bëgg a mel ni sëñ daam. Ñu ne ah, sëñ daam moom fam jaar métti na di aqabaat yooyee mu jéggi pakk ya mu jéggi. Ah, wala sa tax tawil wusula lil jalil bi gayri qat'an aqabaati ya nabil, munoo àgg ci yàlla mukkute te jéggi woo pakk yi bu dee am ngam xel. Kooku mooy salik, jóg na moom bëgg a mel ne sëñ daam. Bu jógee nag am serafal lay doon xaritu sëñ daam ba ñëw ci sëñ Tuubaa, ñëw ci sëñ ba. Léegi ñaaraam takkoowu lay doon. Takkoowu mooy di siyaare di dem ak a ñëw, wala laxasaayu mu ñëw ci toog ci kër gi guddeeg bëccëg di nekk ci ndigal. Bu dee takkoo wala bu dikkee siyaare si ñu yeesalal ko ndigal lu mu war a def, yokk wala wàññi wala nangam, traitement ba nga moom entré wu ci hôpital bi, day jël garab yi, waaye nag li ñu koy wax garab gi di ko naan suba ba ca ngoon, mu dem di ko naan suba ngoon bay ba ca gi na xam naa du gudd na. Bu dikkee effet ba mu war a def kon du ko def. Léegi kon moom léegi ginnaaw murid saadiq la bi iradatihi fii iradatihi la mu wax ne Ne kat daa bëgg am nangam, ñu ne ko bu ko bëggee àndal ak man ci nangam, mu dëggal ca waxam ja. Kon léegi bu ñu ne ko dee ko naan garab gi suba ak bëccëg ak ngoon, dana ko def. Laxasaayu nag moom day nañ ci biir kër gi moom nga xamante ne léegi nag taqoo, nga xam ne moom médecin bi ñëw ne ko garab gi jot na, naana ko. Kooku moom yoonam néegul ci garab ga, moom saa bu ñu ko waxee la koy def, suñ ko waxut du ko def. Léegi nag ñaar am na, ñett bokk tërbiye goo xam ne sëñ bi da ngay toog fi moom, takkoo bi bu dikkee sëñ bi wax ay wax, feddliwaat laxasaayam ci ay waaraate ba xol ba sell mu dem. Mën naa bu ci dundee ay bis nangam, Pastef ba daal di wàcc, mu dikkaat siyaare waat dem. Kooka ñu jox ko werd. Sëñ Basiiru ca Minan, Sëñ Tuubaa bi mu dem ko ci géej gi, da daa jox gaa yi moom ci werdi mag ñi wala al mustaxraj min awraadihim, loo xam ne da koo senteese ca seen werd ya, ay bagages daal la leen jox ñuy dem. Léegi am na koo xamante ne kon am na koo xam ne moom kon moom ne léegi waxtaan woowu rek ci lay yéege. Am na koo xam ne dañ koy jox werd muy dem waxtaan wi. Am na koo xam ne xaal rek gis sëñ bu képp bu ko gisee mën na caa liggéey ab diir. Kon léegi nag Sëñ Tuubaa ci ca xoqa damaa jàpp ne man werd wi léegi nag joxe ay azkar, werd moo gën a noppale. Ki ne ci biir kër gi daa war jëfandikoo werd, takkoo bi di jëfandikoo werd. Werd bi nag waxu maaxuus, maaxuus moom mooy buum gi nga xam ne day tax soo bëggee courant am ko. Yoral xawma contour ci woyofal am nga fil gi ba noppi. Su crédit ba jeexee da nga ko ci defaat. Kon léegi fil googu nga xam ne soo defee crédit mu maa dox, loola mooy wirdul maaxuus kese moom. Léegi soo jëfandikoo wird wi, message yi nga xam ne dana jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci Sëñ Tuubaa mu mën a agsi fi yow. Kon maaxuus moom farata lay doon ci ku bëgg a dox doxu biir. Amaa nag ku bëgg a doon am góor njaay rek ci biir mbooloo mi, kooku moom la Sëñ Tuubaa waxoon mbokkam séeréer ma njaareem, day def saa bu rombee ci penc mi fekk ñu teg fi bool yi, mu ne ah dañuy fay ñoo ko déet, waaye di sukk ay fan mu di ko ah waaw ndax sëriñ gi moom ndax mën naa ko gis, ñu ne ko loo bëgg, mu ne jébbalu. Sëñ bi ñëw, bu ñëwee sëñ bi ne ko ah mbaadu bool yooyu moo tax loolu kon moom aw tur wi nag daa am lu mat a leeral diggante tur Yàlla ak lasaar bokkuñu. Tàqale bi gën a yomb mooy lasaar foo ko fekk ay jinne lay lënkalool, ñi koy jëfandikoo xam nañ ne ay jinne la ñuy jëflanteel. Am na lu rëy nag lu ma dégg genn gonek nguy góorgóorlu, xam naa ñu waxtaan ba ma àgg ci càng man lu ñuy tuddee nikaaxul arwaax la ko tuddee, man keroog laa ko mës a dégg. Di def xalwa di gis ay jigéen di sëy ak ñoom. Am lënt tigi la lasaraar la de, lasaraar la, loolu du tur Yàlla. Tur Yàlla day ragal ak mooy saahir ak baatin. Istiqaama dëgg, karamatul wali yi an laa yaasiya bi zaahirin wa baatin inosiya. Dëgg dëgg karaamay wali yi mooy mu bañ a mooy Yàlla ci biir ci bitti, moo xam ci tawxiid ja la, moo xam ci xaat yëpp rek mu fexe ba téye boppam. Kon léegi lasaraar jinne lay lëkkalool. Lasaraar it boo seetloo ñi koy def faw ñuy def bakkaar yu mag yi, njaaloo, naan sàngara, rëy nit, faw ñu koy def moom. Loolu mooy tax seen mbir ubbiku.
Sëñ Moussa, xanaa loolu lasaraar zulmaani la. Ok.
Sëñ boo demee ci Ibris min kalaami Seydi Abdou Aziz Ad-Dabakh li Cheikh Ibnul Mubarak dane bu waa ji dee yéeg di jëm ca pays ya mulku bi su koy jéggi sunu moom da koy xamal xawaani ni mulku bi lu waay garab sàngam boo ko daggee bu sàngam nangam biti bu fekkee nangam nangam nangam. Mu ne nag yooye bu ne ca xullu nag ne ko xool ñu daal di wàcce kiiraay li Rideau bi léegi mu dal koy delloo ca maanaam léegi géttu dawaab ya. Nga xam ne kooku nag su wàccee noonu, nga xam ne moom léegi xam ne tëj nañ di buntu ba, bu dikkee li may ma mën a wane mooy lasaar, mooy kat nangam day bi du sangam bu fi fekkee diw faatu nangam reen sangam boo ko daggee nangam. Yooyu moom soo dee jëfandikoo tur Yàlla yooyu dañ la koy xamal, waaye da ngay xam ne du ab taxawukaay. Léegi gi nag dañoo wax ne soo dee dox jëm ci Yàlla, kuréelu jinne yi nga xam ne ñoo gaw nit ñi, nit ñi bu nekkee nii jinne yi leen wër, bala ngaa àgg ci Yàlla da nga jéggi xuus ci jinne yi. Jinne yi nag ñoom booy xuus ci ñoom dañ lay doganu, loo bëgg yow ma Sàmba, loo bëgg xaalis, ay toogal kay toogal jël ko ma jox nangam tur sangam, loo bëgg mbooloo taxawal ma jox nangam. Léegi gi nag jinne yooyu foo leen fekk.
Xanaa sëñ Moussa, fo loolu xanaa mooy aqabaat yi ñuy wax ci tasawuf.
Sikkuut.
Bala nga àgg, waaw kay, ngay am ñu lay dogale.
Sikkuut, sikkuut. Maanaam jinne yooyu nag Yàlla tere. Léegi nag ñu jox la xam-xam yoo xam ne soo ko defee alkani daal di dikk. Misaal, benn waaye mas na maa wax ne di tudd kilifa, di tudd waaja ne ma kat moom day jëfalante teg moom, yóbbu ma ba sama benn waay la, ma rus ko nag ànd ak moom dem. Waaja daal ma jox aw tur, tur wi tur wu gàtt la, yaakaar naa ñeenti baat la, ñeenti araf la. Mu daal di ne ma wérdu ko ay bés. Ma génn ne waaja, ah, sa waaja de xam naa ne ku baax la, waaye xam naa de daa mel ne li ma jox xamu ko. Maanaam baat tur wi ma jox, xam nga mooy la na mooy bëkk néegu juróom-ñeenti doomi iblis yu jigéen. Boo ko weddee ay bés ba mu nangul la, da lay feeñu ne la andil la jigéen ña, ne la tànn ci ku la neex séeg moom, loo bëgg am ko. Fi mu toll loola tur wa sax day niru arab te doonu ko. Maanaam tur wa soo ko dee jàng da nga yaakaar ne arab la te doonu ko, turu jëmm la. Léegi nag soxna yooyu bu dikkee nga nangul leen contrat bi, séy ak ñoom, lépp dal di tuuru. Waaye nag ku ne xam na ne moom sulmaani iblis gu rëy ga moom ku ci dugg alko na moom. Kon moom ba tey kon
Jërëjëf sëñ Moussa, foofu nag dama fay bëgg a dugg ci tomb bu am solo, mooy lan mooy gaawal dox bi kon murit bi bu nekkee saalik ba sóobu ba tegu ci yoon wi, ab doxam ci yoonu tasawuf wala ci rawatina bu dee murit, muritu Serigne Touba, lan mooy gaawal ab doxam?
Xam nga maanaa léegi sikru ilaahi, sikrullaahi moom mooy mbir ma. Ci gone yi dañoo bàyyi yoon wa ba noppi ba bëgg a dem. Yoon wa moo doon mag ña lañ xamoon dem ci ab sëriñ maam Ansu Ñang dëkk Sëriñ Mang ci wetu Kaarang, nee na ma tërbiyu naa sama sëriñ 25 at. Dem ci ab sëriñ, waaye nag kooka day xam dara, mu jox la dara ju wér nga nekk cay dox ba xam dara. Maanaam
Waaye sëñ Moustapha, foofu it xam naa dana wuuteeg li waaqia bi fi mu toll, nga xam da ngay samp say daara ci àll bi rek, daaray tarbiya, ba pare doo fa jaar, nekk ci àll bi, ñu ne fa dongo yi ne fa di bàyyi rek daanaka loo ba nekk mag duñ fa jëlee dara ci lu ñu mën a gis. Dafay mel ne mag ñi bu ñu daan tarbiya tamit am na lu ñu yore nit ki daal lu ñu koy téye.
Sikkuut.
Waaw, di ko waaw, waaye léegi nag li xew moom.
Sikkuut. Xam nga daa am yaari yëf. Ku am connexion ba mën koo partager, connexion bari lool, mu mën laa partager ko connexion. Nga ne suñu am suñu fallu nga toog fi mu am mu daal di big ci yow, daal lay ëf nga yéeg ci maqaama moo xam ne mënoo koo liggéey ci am at. Kooku dafa am puissance boo xamante ne mystique boo xamante ne daa fort ba mu mën caa maye te du ko wàññi dara. Ñooñu bëriwuñ. Li gën a yomb mooy mu mën mu jox la ne la 200 ngi nii, dama jëndi crédit. 200 yi mooy lan? Tur Yàllaa ngi nii, boo ci doxee am nangam.
Loolu xanaa mooy sayxu tarbiya kon.
Seexu tarbiya dëgg.
Léegi ku njëkk ki nga wax daa mel ni mooy sayxu tarqiya.
Sikkuut.
Kooku moo gën a jafe ci jamono moom. Te dafay mel ne léegi ñi koy woote mu ëpp.
Foofu sax ci seexu tarqiya sax mën naa yomb, waaye nag noonu dañ koo tut, dañ koo féetale fenn. Dama ne gaa yi dañoo jël Yàlla wutal ko tur, wutal ko jëmm, Utal ko dëkk, utal ko sant. Kon de daal di xat. Misaal, man mii mas naa am ab gag bu ma am boo xamante ne doon naa wër ku ko xam. Ab màggatu Mbaay Fall laa dem. Ak koor la, fa laa yendu de, yor yor laa fa dem ba takkusaan, julli wu ma tisbaar, julli wu ma takkusaan, ngir suturaal ko. Gis naa moom bu añ bi bu jotee, buñ ko dee woo, dana lay, ah, gaa yi kon boog ma kii, daal di dem. Nga ne moom du nangoo jëfandiku ci sun kanam. Ba ma demee ba kii nag, ma laaj ko laaj ba, xam naa sax, mel ni sax xaw a dese na koo xam sax, xam naa jombul, waaye jàmbaar la. Ndax jox na ma dara sàngam, ne ma def ko 3 fan, soo ko defee da nga ci xam dara. Noona la amee. Ba ma ko defee 3 fan, ba 3 fan yee yi mat, xam naa ca dara. Donte ne ni ma ko bëgg dëgg dëgg amee ci ma ko noonu. Kon kooka Cheikhu Tarqiya la. Waaye ah, màggatu Mbay Fall la de. Ah, am sëñ ma Sàmb Sil la moom. Ndax loolu dana yenu mën a ci moom. Ah, loolu nag jafe-jafe la. Man naam tey bu ñu ne woon kat, ah, Cheikh Mouhamadoul Mountakha de moom dem fa moom, ah, xam nga kon day mel ni kon mooy gën a leer. Fekk na Yàlla néewul foofu moom. Yàlla moom néewul ci Njaay ak Jóob ak Jaxate. Déedéet, déedéet, néew ci moom. Waaw, kon moom seexu tarbiya bii, yow mi ciy dem, da ngaa war a doon am serafal ci nga ne ko man kat damaa bëgg nangam, diglu ko. Danay wax gaa yi ne képp ku lay jox wird maaxuus, da nga ko laaj. Da nga ko laaj ba xam am na ci ndigal jëfe gi ak joxe gi. Ab xale ñëw na fii ne ma sama sëriñ de dama ko laaj wird maaxuus, mu ne ma rek jëlal, jox naa ndigal, waxuma bu ma ciy def, te man rus naa koo laaj fan la ko jëlee. C'est ça.
Foofu tamit damay wax ne wirdu maaxuus ki la koy jox, est-ce que warul laa leeral sanatam moom? Ci diw laa ko jële, mu jële ko ci diw ba ci Sëñ Tuubaa.
Farata la ca.
Waaw, waaye wax noonu rek mu ne la demal noonu rek.
Waaye nag, Waaye nag ginnaaw kilifa yu bari yoruñu ko.
waaw.
Kooka soo ko laajee, la ca gën a ci bari mooy day naxas naxas rek. Ah, waaw, jox naa ci digal. Waaw, loolu kon moom nag ki nga xam ne nag da ne am murid la, volontaire la, moo war a am fullay foo ko jëlee.
Foo ko jëlee, ok. Ma dafa mel ne murid saalik moom, li gën ci ñamam bu muy jëfandikoo mooy saxal tur moom.
Sikkar tur Yàlla.
Waaw, dikkar tur Yàlla. Xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maalik, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee.
Foofu nag mooy tur wuñ la jox. Waxul rek ci nga ubbi asmaa la husnaaya nekk ca. Tur woo gis rek wérd ko. Déedéet, sëriñ ba ci boppam, yow da ngaa nekk ci traitement. Sëriñ ba mooy xool tur sàngam moo dëppoog yow ci nangam. Def ko nangam ci ab lim, nangami fan dikkal, boo noppee dikkal. Loola médecin ba moo lay jox loola. Danaay wax gone yi neen pharmacie de xanaa soo fa duggee, xanaa day lépp de xanaa luy faj la, luy jëriñ. Ñu ne waaw, may leen waaw, duggal ci pharmacie ba tibb yi lekk rek, lu muy jur, ñu ne xanaa faatu. Ma ne kon mi ko tur yi yëpp a baax, yëpp a tedd, waaye ku ci nekk daa am sa tempérament lu mu dëppool, sa xaala, sa état, lu mu dëppool, sëriñ baa lay jox loola.
Waaw, sëñ Moustapha, xam naa ne waxtu waa ngi ñuy bëgg a dab, waaye waxtu waa ngi ñuy bëgg a dab, xam naa, waaye foofu it am naa ci laaj. Taalibe bi nga xam ne sëriñu dund bi la àndal. Bokkut ak sëriñ ba, sëriñu dund bi fi mu toll.
Waaw, waaw.
Bokkut ak sëriñu tasawuf ba aada, waaw. Bokkut ak sëriñu tasawuf ba ñu wax ca téere.
Waaw.
Mu mel ne ku ànd ak sëriñ boobu, nga xam ne niñ koy waxee léeg-léeg, sëriñu ndono. Kër sàngam la sama waajur bokkoon rek, faaw fa lay bokk. Léegi sëriñ ba nga àndal, nanguwu laa jox benn ci tur yi. Nanguwu laa zikkarloo. Te nga bëgg a doonub saalik. Ndax sañ ngaa seeti beneen sëriñ boo xam ne moom dana la sóob ca yoon wa, ba pare ànd gi nga ànd ak kii ci aada, ci rafetal, mën a continuer?
Ah kay. Benn waaye da ab xale dafay ñëw ne dama laaj sama sëriñ di wérdu maaxuus mu bañ. Nu may def? Ma ne ko nga ba ko. Mu ne ma ah, man sax ñëwoon naa ci yow ba nga jox ma maaxuus bi, waaye dama bëgg a rafetal rek. Ma ne ko waaw, noonu gën. Daa xudus gii marché ba nit dem na fa nuyu ma ne ma man de soxla naa la nangami weer. Ko lu mu doon? Mu ne ma man de sama sëriñ nangam ak nangam ak nangam ca la muy jëf.
Te man ba ma xamee ba tey, ba ma am 18 ba tey maa ngi woor di julli. Nu may def? Ma ne ko da ngay wut beneen sëriñ boo doxalee sa digganteeg sa boroom, te nag di rafetal ci sëñ bee. Sëñ bee su wootee kóllëre rek Cheikh Moustapha ga nga xam ne moo ko andi woon moom, dee fa joxe sa addiya, dee ko siyaare ji, waaye nag yow nag sa diggante sa borom nga wut koo fa doxale. Loolu moom ndax nos gi liy tax bu Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee tabax ab université, mbooloo mi indil ko milliards yi, loola nosug Cheikh Moustapha ga. Kon nosug Cheikh Moustapha ga kon donte ne adduna jamono dañ koo war a gën a nag jekkalaat, gën ko dëppaleeg jamono, waaye nos ga moom wërta dagg, ndax nos ga bu daggee lu mbooloo mi bëgg duñ ko mën a am. Kon moom léegi nag kat loolu adduna la. Cheikh Moustapha nosam ga adduna la nos, waaye nosul Yàlla de. Sëñ Tuubaa moom nos gam andi woon moo Yàlla. Kon moom léegi benn waay, benn kilifa ci kilifa yi, dongam daa xàcc, mu ñëw sëñ bi wax ko ne ko man de damaa amoon sama benn taalibe bu xàcc. Sëñ bi ne ko déet, damaa yaakaar ne dafa soppiwu liggéeyin rek, ndax buy xàcc man lay ba, buy xàcc man lay ba. Kon sëñ bi dëgg dëgg, sama baay nee na ma sëñ bi mooy tool bi. Ab dong nag bu duggee ci biir tool bi sañ na garab gum njëkk a gis wékk ca mbubam. Waaye mu ne ma nag su añ jotee nag foofa lañ koy indil ab añam. Kon ko dong bi na xool garab gu muy wékk mbubam de, ndax su añ bu jotee foofee lañ koy wékkal mbubam.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Kon daal waxi Dunnun al Misri mas naa koo dégg ci benn xissa. Mu mel ne noonu la defoon, dafa àndoon ak sëriñ boo xam ne da doon woote ba bari mbooloo rek, waaye moom àggul fenn. Waaye donga bi dëggal ak pas-pas bu mu am ci nangoo liggéeyal Yàlla, nangoo jaamu Yàlla teg ci, te rafet te sellal lool. Tax na dafa mel ne ab daal yi lañ wax seen kilifa ga ba mu wàccee ñuy wut ku ko wuutu, ñuy wër ci xoli mbindeef yi, kooku lañ gis ne moo gën a sell lépp xol, ñu jël ko def ko muy seen kilifa ñoom. Mu raw sëriñam boobu fuuf ba mujj nee ñu moo ko mujj xettali. Loola daa mel ne dañ ci jàngale ne nit ki pas-pasama koy jariñ, donte bu àndeek ku demul. Waman tawassala bi waasilin wasal nag, waman tawassala bi aksiin fasal. Xam naa foofu it am na ab teqantal.
Li nga jëkk a wax exception la de.
Waaw.
Ci xaxida bi daa am koo xam ne Yàlla dogal ci ësal. Faw mu doon mbër.
Mu doon mbër, aywa, aywa.
Rabiatul Adawi radiyallahu taala anha ma nga juddoo ci ca nekk ca njaam nga nekk ca lépp, sàngara sax lépp. Ba mu jógee njógteem la doon murid, muridatun sadiqa. Ba mu jógee mujj na imaamul Junayd di ñoom di ko seere si.
Ci ak nam njëkke woon.
Ci ko wut ngir su kat, ngir su kat.
Waaw.
Cheikh Abou Yazidul Bustami nee na ñetti fan laa tërbiyewu, ñetti fan.
Waaw.
Bu njëkk bi ma jéggi adduna, bu ñaareel bi ma jéggi alaxira, bu ñetteel bi ma àgg ci sa sama borom, ñetti fan.
Ci
Kooku exception la.
Exception la moom.
Yii kooku liñ xam daal, ku bëgg a dem da ngay ànd ak da ngaa dem grâce Dakar ne damaa bëgg a dem Ndakaaru. Fekk oto bu rafet boo xam ne dañoo wékk pneu ya.
Waaw.
Waaye jëkk na lool. Nga dugg ci biir, da nga dem Ndakaaru.
Déedéet, doo def fenn. Sëñ Moussa, ñu tëje kon melokaani murit saadix yi sëñ Tuba way.
Ok.
Muy ñeenti melokaan yooyu ne dama ko nos way ko ngir ragal ak woru. Ñeent yooyu muy dëggal ci bëgg gi nga bëgg sëriñ bi. Sëriñ boobu ban la? Ndax sëñ Tuba la, wala sëriñu tasawuf ba ca téere la, wala sëriñ bi ci dund gi nga xam ne léeg-léeg nga ànd ak moom ci masla, ban la ci?
Foofu bala ma fay agsi, docteur Ahmed Darame, taalibe sëñ Mourtala la. Si Abdou Xaadir. Waaye sëñ Mourtala la àndaloon. Yaakaar naa wala sëñ Mourtala daa jaxasoo ñu ma ñaan yëpp daal. Nee na ma France lañ nekk, xëy suba nii ci hôtel bi nii di ndékki, sëñ Mourtala ngi toog ci plateau bi. Moom ak sëñ Saam ñu toog fa suuf di ndékki. Sëñ Mourtala ne leen fen noonu la ko waxee de, fen ci ëpp sëriñ la gën a jekk. Ñu nee na ñu teg mu ne waaw, ndax dañ ko dul fooge. Daal di ne ab sëriñ bu leen wax, bu leen déggatee ab sëriñ wax dara, Na ngeen ko màndaxe ci kitaab ak sunna. Xam nga teg ca daal di ne nag ñooñu tuddoo sëriñ ba noppi te doonuñu ko, bu ngeen leen dee joxati dara, bu leen ko tuddi addiya, tuddi leen ko maslaa. Kon hadiya, kon hadiya mooy lu ñu joxe ngir Yàlla, lu jëm ci Yàlla, ngir sóobu. Bu dee maslaa nag, maye ak nangam la. Kon hadiya kon ak maye bokkut. Salaaj bi sifaatu saadiqil muridi, al muridu saadiq fi iradatihi xaqan, kooku mooy sëñ Daam Abdourahmane Cheikh Fall. Ñooñu buñ dajeeg sëriñ ba, dañoo war a summiku ci seen lépp, bayli ko. La sëñ Saliou wax, bayli ko nag duyut borom xel, waaye taxu koo daanu. Kooka mooy seyxu murabbi tigi. Benn bi da nga doon murid yow saadiq fi iradatika, dëgg dëgg da ngaa bëgg Yàlla waaye bëggu àdduna, nga ànd ak sëriñ bi, nga fekk sëriñ boo xamante ne xam na Yàlla, xam na Yàlla bu wér, man laa wommat jëmale ci borom bi. Su boobaa da ngay bàyyili ko ci ay loxoom. Waaye waxuñu nag sëriñub aada, déedéet. Misaal, xool sama baay ba mu bëggee jël wi di maxuus dem ca sëñ Lamin Jóob, moo ma ko nettali. Sëñ Lamin Jóob ne ko demal ca sëriñ laaj ko ci ndigal. Sëriñ mooy sëñ Mbàkke Madina la wax. Nee na mu ñëw wax ko sëñ Mbàkke Madina, sëñ Mbàkke Madina ne ko demal. Ma ne waaw, lu tax? Sëñ Mbàkke Madina booba moo doon cheikhu murabbiim. Moo tax traitement bi beneen médecin du ci dugg lu may dalay laaj fan la traitement ba tolloon. Nga ne ko fii, mu xool ba xam léegi traitement bi day wëy wala day taxaw. Ama sëriñu aada moom sëriñu bi yaa ma neex la. Jombul waaje daa am adduna jum ca bëgg, wala boog daa rus nekkat fii la bàyyam nekkoon, mënu faa génn. Alxuraan tontu nañu: inna wajadna abaana ala umma wa inna ala asarihim la muqtadun. Nun kat lu tax ngeen ne fii ba tey? Ñu kon kat dañoo fekkoon sunuy bàyyi ne fi. Mu ne awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Ndax yéen mun leen a xalaat ne kat seen bàyyi seen maam yi xamuñu woon yoon wa. Loolu tontu Alxuraan la joo xam ne ju leer nañu la, ju logique la. Waaye daal lu mu bëgg dëgg te dëgg te bëgg ga dëggoo, war naa gëstu la koy may mu sóobu ca. Yaakaar naa ko kon foofu, yaakaar naa ko kon mel na leer ko.
Sëñ Moustapha, kon bu ma bëggee tënk rek, dafay mel ne kon sifaatu saadixil murid ñeenti ci sëñ Tuubaa wax: dëggu ci bëgg sëriñ bi, bàyyi diingat gu biir ak gu buti, ak lu mel ne lu salabul ixtiyaar, bañ a tànnal sa bopp. Yooyu moom dafay mel ne ci sëriñ bi tasawuf di wax ba nekk ci téere bu mel ne sëñ Tuubaa ak mag ña moo ko tax a jóg dëgg-dëgg, ak boo ko gisaatee ci jamono tamit. Waaye dafay mel ne léeg-léeg sëriñu dun bi nga xam ne léeg-léeg ànd ba la koy waral mooy ak maas wala kii lañ la jox ak yu mel noonu rek. Dafay mel ne yële melokaan yële moom dëgguut ci moom, maanaam dëgguut ci moom. Kon loola tamit lu mat a ràññee la daal, maanaam warees na ko gën a kii bu baax a baax. Kon jërëjëf ci ba tey leeral gi nga leeral diggante taalibe ak sëriñ, tarbiya bi nga xam ne daa laaj taqoo ak tarbiya bi nga xam ne takkoo la. Borom dafa nekk këram, sëriñ bi di ko tarbiya, moom it tarbiya la. Waaye nag waxtu wu nekk day dellu si, mu di ko jox comme médecin bi ni muy def ak malade bi. Comprimé bi war naa yokk, war naa wàññiku. Noonu mu bu ko defee mu delluwaat, nga xam ne taqawut ak sëriñ bi. Kon takkoo daal ak koo xam ne daa taqoo ak sëriñ bi, comme ni ko sëñ Tuubaa doon waxee. Demal, mel na mag moom ko doon wax, demal ci sëñ diw mu diw mu tarbiya la. Ndax tarbiya daa laaj taqoo, te man amatuma jotug taqoo kenn. Waaye dafa mel ne kon ba tey leeral nga diggante saalik bi nga xam ne dafa jël lu leer, muy donte lasaraar moom la ñuy tudde lépp, lasaraar nuuraani ak zulmaani, ndax secret la rek. Aywa, bi jël secret ci kilifa, ci ab sëriñam, mu teg ko ci yoon, ak ñi nga xam ne dañoo jaxase loolu dem dugal ca li nga xam ne yëfi saytaane la, muy lasaraar zulmaani yi nga xam ne moo ëpp léegi daanaka di ca dox. Yoon wañ jëm day wuute, mu ne kee yoonu safaan ba la jëm, bee yoon wu jëm ci Yàlla.
Ak ànd ak sëriñ bu jëm ci Yàlla. Yooyu kon dafa mel ne leer na nañ diggante baatu murit dikkal nga nu ci ak saalik, ak boo leen boole mooy muridu saalik. Lan mooy gaawal ab doxam? Mooy turu Yàlla. Aw ñamam mu gën ci aw ñamam mooy turu Yàlla, comme ni ko sëriñ bi waxee ak ni nga ko leerale. Kon dafay mel ne daal sëriñ bi wax waxtu yu dab nañu, waaye leeral nga ci lu am solo. Ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm mbokk yi ñu ci àndaloon, sëñ Mbàkke Mbegere ci Alxadimiya, di nuyuwaale sëñ Mamor mi kilifa ak bërëb bi, waaye di la sant bu baax a baax tamit, di la safoo, ndax da ngaa bokk ci mag ñi wala ñi wuutu mag ñi leeral tasawuf, ndaxte dafay bari gone yoo xam ne fi mu toll léegi ñàkk a xam tasawuf dana leen génne ci tarixa tasawuf di dellu ci yeneen i tawaif yoo xam ne ñàkk a xam dëgg-dëgg ne lii ñu jóge mooy li gën, waaye lii dafa naqaree jariñu. Naqaree jariñu gi mooy nit ki bu ci nekkee te xamu ko, pour mu wan ko ginnaaw mbaa mu jàppe ne lu metti la wala lu jafe la, daf ko yomb lool. Ak wirdu maa xuswet li nga ci leeral am na solo lool. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci jataay bi. Kàddu goo ñuy tàggatool rek ñu yeew yëkkati jataay bi ngir yàggagum.
Kon xam naa kon di tàggatoo fàttaliwaat màggal gi 17 ca timis ji lay tàmbali, ñu ko sëñ Saliou waxee, ba ca 18 ji ci timis màggal gi jeex. Sëñ Cheikh Mbacké Doudou waxoon ne màggal ak màggal si bu bokkuñu. Màggal foo ko defee baax na, màggal si nag mooy nga dem ci ab dëkk sàngam. Kon koo xam ne da ngaa nekk Ndakaaru ba timis jot ci bisu 18 ya nga ne da ngay màggal yi, yow kon màggal si woo da ngay tukki si, magal ga jeex na. Lu am solo la. Damaa dem Allemagne, jóge Allemagne di dem France, Strasbourg, bi may dugg Strasbourg, xam ne moo nekk ci frontière bi Allemagne ak France, ma gis aw rëdd wu ñu rëdd ci tëli bi, kër yëpp a taqaloo. Tëli bi ñu rëdd rëdd weex wi, ñu ne fii la Allemagne yam, France tàmbali fii, nga ne rëdd wi képp a leen taqale. Ma ne ah, kon de kon loolu kon am na solo lool, loolu kon xam limite yi. Sëñ Tuubaa foofee ca njëreem it, foofee ñu jullee néewee ca kanam ni néeg su ndaw soosé ñuy tëj, xaw ma lu tax ñu koy tëj, amul sabab nag. Foofee ñuy tëj sëñ xaali sëy bay xaali sëy si xaali mi gajaga mi nee na sëñ bi booba peste ba mu amee te metti woon lool, ku dem ci mag ñi ñu di ko wax ko, sëñ bi ne loolu de mënuma ko faatu rek mu ñëw taxawu ko, waaye mu ñëw jullee ko, waaye nag ma defal leen fi li leen bëgg. Daal di génn ne bi muy dox sax am na tout tànk bu aw ci kanamam jóge ci karbat wi summi ko, sëñ bi daal di wéy, sëñ bi Lamin Jóob daal di dindi kalam, jël karbat ba dem ci kanamam teg ko fa, sëñ bi ñëw sol ko. Bu agsee ba foofu bay xaalis yi nee na mu daal di rëdd, tàmbalee ndajoor rëdd ab carré murabba ba mu àgg, mu summi daal yi ci biti dugg ci biir murabba ba julli fay rakk, daal ne mag ñi maarifal leen ko, xamtu leen ko, dégg nga de, nañ ko wutal ay limite. Daal ne kuñ jullee fii suba mu yendu ji àjjana, ku ñu fi jullee ngoon mu fanaane àjjana. Fi ñu toll seytaane jàmbaara lool, wut tëj nañ ko, dara ñëw fa de, tëj nañ ko di jullee ci biti. Seytaane jàmbaar la, jàmbaar la, suu jàmbaar la, jàmbaar la. Te sëñ bi maanaam man loolu dama xamul daal, loolu man mooy lan moom, maanaam seytaane pexe mu yomb moomu tëj nañ ko, dañ ko tëj de, dañ ko tëj de, barke dañ ko tëj rek ba ko noonu. Kon nag kon maa ngi fàttali kon yooyu limite yi màggal gi kon 17 ca timis si tàmbali, 18. Tisbaar ja nag dëgg-dëgg màggal gi rek may na ne mooy tisbaar ja Sëñ Tuubaa doon jullee ca Jeewal ca tànk tànk ya. Kon tisbaar ja ku ko mënoon wut sa satala yeesal, bu tisbaar ji jegee bu duggee nga yeesal sa njàpp, teewlu tànk tànk ya Sëñ Tuubaa nekkoon ba julli julleem nga yeesalaat julli ci yow julli, nga yeesalaat julli. La Sëñ Fallu waxoon ne liggéey bi mooy julli, li ñu fi indi mooy julli. Kon ñu yeesalaat julli ci ca bis ba, di ñaan suñu borom defal ñu ko màggal gu tedd tedd tedd. Lor yeeg yëpp nag xam naa ne ndox mu bari mii nag moom gaa yi nga xam ne yor nañu xaalis ñoom war nañ cee fexe pexe de. Xam naa ñiy def safar yi, safar yaat yi ma dégg safar yi dañ ko waroon a jëmee ci génne fi ndox mi ci Touba. Ndakaaru fu am ndox nekk la ngay def safar Ci nga jëmee ko foofa ak dimbalee ko ña nga xam ne soxla woon nañ ko, ak leeral mbedd ya ba nit ña mën faa jaar. Loolu dëgg dëgg mooy safar, waaye di togg di lekk ak naan moom loolu woyof na toyyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kon foofu la ñuy yamale kàddu gi, tàggatoo ak mbokk yi, incha Allah jox leen dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf, barakat Cheikh.